Média, bisimila ci xibaar yi. Coronavirus ci Sénégal, njiitu réew mi nee na dina indiwaat état d'urgence ci réew mi bu lim bi wàññeekuwul. Tey ñu ajuma ji la doon jot rapport force Covid 19, jébbal nañ ko kon président Macky Sall. Kon dinañ teewle kàddoom bu ci kanamee tuuti. Jéeya am ca cité Belvédère nekk ca Dalifort, benn soxna, borom këram ak seeni doom bu jigéen ñoo ñàkk seen bakkan, dalu bâtiment moo daanu seen kaw. Mouvement FRAPP ak juróom-benn njaboot yu ñu jàpp 2019 ba léegi nara amal toogaanu ñaxtu ca makkaanu ministère de la Justice tey ci ngoon. Préfet aaye na ndaje ma. Xibaar yi bitim réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram, Malal Diagne Junior, li ci yéene kay Mamadou Mouhamed Ndiaye, ci kàddu gi Fama Dione, technique Alioune Ba. Asalaamaaleykum, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Tey ci aljuma ji, le comité suivi fonds force Covid 19 doon jébbal rapport am président de la République Macky Sall. Yëkkati fay kàddu ni bu ñu moyul li nga xamante ni moo di limu mbas mi dem, daañu indiwaat lii di état d'urgence. Mouhamed Ali Mouba, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sama Ndione, ñu ñëpp ñaanal ñëpp jàmm.
Yàlla na jàmm yàgg. Jox nañu rapport bi, président yëkkati na ay kàddu, nee na état d'urgence mën na ñëwaat.
Waaw, ci palais bi la doon exprimé wu sànq. Kon général François Ndiaye ak comité bi yëpp ak gàngooram ñu nekk ci fond force Covid 19, comité bi jot nañ kon jébbal rapport bi président de la République. Jot na nag profité ci loolu artu nit ñi, fàttali na nag coronavirus mi ngi fii, il faut ñu góorgóorlu ci wàllu kon mesure barrières yi, ndaxte nee na loolu nekk na problème, surtout troisième vague bi, ndaxte gis na ni lim bi mi ngi yokku, surtout am na itam ay jeunes yoo xamante ni dañ leen gis ci réanimation. Kon il faut ñu def ay effort ci wàllu woowule, su ko defee ñu bañ a delluwaat ci état d'urgence. Te insisté ci, nee na bu fekkee ni dañ ciy dellu, moom du ci hésité benn yoon, dañ ciy dellu te caat lépp, ndaxte jàpp na ni dundu doomu aadama moo ëpp lépp loo xamante ni nit mën na ko wuti ci àdduna. Kon loolu la wax, ñaax ni ñëpp góorgóorlu ci wàllu woowule, su ko defee ñu bañ a yeggaat, bañ a tëjaat. Waaye nag bu fekkee ni laaj na ko, dina ko jël comme décision ci wàllu retour de l'état d'urgence, couvre-feu ak yeneen yëpp yoo xamante ni ci wàllu mesure jot na ko def ci deuxième ak ci première vague bi. Naka noonu itam général François Ndiaye ci wàllu rapport bi jot na ko jëbal président de la République, comme ni ñu ko waxee sànq. Nee na nag liggéey na ci wàllu woowule, def na lu mu man ci wàllu liggéey bi. Def nañ taux d'exécution kon bu 74 %. Jàpp na ni liggéey bi def na transparence, def na lépp loo xamante ni mënoon na ko ci wàllu woowule. Naka noonu itam kii di président de la République félicité na ko, nee na loolu rapport boobu incha Allah dinañ continuer jël recommandation kon, ndaxte mën nañ jàpp ni rapport boobu rapport la boo xamante ni bu am solo la, mun nañ ci jàngat, ndaxte ci temps de crise lañ ko def, mun na nekk comme genre support boo xamante ni mun na permettre kon Sénégal mu appuyer fii pour peut-être def yeneen yoo xamante ni mel na ci wàllu wala ci wàllu crise, bu fekkee ni yooyu amati na, ñaanuñ ko Yàlla.
Jërëjëf Ali, mu daan ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo. Kon nag xibaar baa ngoog, président de la République nee na bu ko laajee, bu lim bi wàññeekuwul, daana indiwaat lii di état d'urgence. Yëkkati kàddu yi bu muy dalal waa comité bi di suivi fonds force Covid doon jébbal seen rapport sànq. Ñoom nag daan ci toftal ab consultation citoyenne 28 fan ci weeru juillet gi ñu nekk. Ci mbas moom di coronavirus, Sénégal tey xëy amati ab rapport, ab record na cas yoo xamante ni bëri na ci 2913 test yu ñu def, 736 ya ñoo daal di ñëw daal di am jàngoro ji. Waaye nag diggante démb ak tey kenn ñàkkul bakkanam ndax mbas mile. Waaye nag ñi nekk réanimation, mooy cas grave yi, seen lim yokku na, jóge na ci 23 daal di dem ci 27. Mbas mi di coronavirus laal secteur yu bëri. Ci wàllum tàggat yaram, championnat national populaire ñu gën ko xamee ci nawetaan, xam ngeen ni daaw amul, ren itam boo moyul di am. Loolu di kàddu yi président ONCAV di Amadou Kane. Nee na nag mouvement nawetaan sóob nañu seen loxo bu baax ci xeex jàngoro ji. Ñu teewlu ko El Hadj Ndiogou Diène.
Su dee feebar bii nii nu mu mel 4 fan yi, 5 fan yi na mel, dafay doy waaru trop. Loolu moo tax lu ñaan Yàlla, loolu moo tax lu ñaan Yàlla mooy que effectivement ñun ñu mun a def Ñu mën a organiser nawetaan, mbir mi mën a rëcc, lañ mën a organiser nawetaan ci jàmm ak salaam. Loolu lañ ñaan Yàlla. Vraiment ñun tiit nañu, man personnellement tiit naa, ñu ma àndal tiit na. Loolu moo tax depuis barke démb, n'est-ce pas, dañuy génnee benn këyit, n'est-ce pas, wax responsable nawetaan yi, président d'ASC yi, président de zone yi, ODCAV yi, n'est-ce pas, nañu gën a encore góorgóorluwaat ci xeexu feebar bi. Damay fàttali que ne feebar bu mu njëkkee ñëw Sénégal, lépp lu nawetaan waroon def, taxawaay bu nawetaan waroon taxaw, n'est-ce pas, dans les coins les plus reculés du pays, def nañ ko. Bon, ñun gëm nañu ne que su dee dañuy def nawetaan, dafay fekk réew mi mu ngi ci jàmm, dafay fekk ne ñu ñëw di def nawetaan, di ñëw di seetaan, ñu ngi ci jàmm. Di ñaan Yàlla nag, di ñaan Yàlla jàmm jooju mun a am. Donc pour que jàmm jooju mun a am, yaakaar naa ne xeex feebar bi ci la bokk. Loolu moo tax ñu engagé suñu membre yëpp, suñu militants yëpp, suñu responsable yëpp, nañu redoubler d'effort pour que ñu mun a xeex feebar bi mu mun a génn.
Xam na ne nawetaan day am ay rassemblement ci stade yi, mbo nit ñi tàncaloo, te loolu mën na lawal feebar bi. Ak situation bi nii, est-ce que gënul ñu bàyyi nawetaan yi?
Non, xam nga tey jii nii nawetaan bi fu mu commencé, c'est par des tournois dans certaines parties du pays, mais le championnat proprement dit, le 1er août lay démarrer. Ñaanuma Yàlla 1er août situation bu réew mi nekk tey jii nii mu mun ko nekk, déedéet.
Bu situation bi wéyee, 1er août da ngeen di bàyyi nawetaan?
Non, xam nga situation bi, dama wax ne ñun dañuy toog évaluer. Suñu gisee ne que tey jii nii conditions sanitaires yi réunir pour ñu def nawetaan, duñ ko def.
Ñu des ci wàllum jàngoro ji di coronavirus ba léegi. Ëllëg démb di ginnaaw réunion comité national gestion épidémie ak ministère de la santé, ñoom nag ñu woo sénégalais ñu moytu lépp luy dajaloo, rawatina nara wutali seen dëkk dëkkaat yi ngir dem fa feete tabaski bi. Tey nag suñu ndaw Aminata Ba xëy defi reportage ci mbir mi le. Ñu mu gis ñu bëri nag nee nañu ñoom daañu dem seen dëkk yi def fa tabaski, donte ni daañu sàmmante ak digle yi nga xamante ni ñoom la kër docteur yi daal di wax. Ñu teewlu reportage bi.
Goma gars yi nangu loolu.
Ñi ñu fekk ci minibus bu ligne 72, ñoom nag fas yéene wu ñu benn yoon daal di tabaski fu sori seen waa kër. Souleymane Ba dëkk Diourbel.
Ñi nga xamante ne nii ñoo yor seen jabar seen dëkk, léegi ñoom duñ mën a tabaskee fii parce que njaboot jaa tax. Comme man mii tamit, samay parents ñu ngi village, foo ma dem foo dem tabaski ji. Ñoom luñ digalee ñu ngi koy def, maanaam takk max yi ak village yi tamit foo dem da nga ko fay fekk. Man moom mënumaa toog, wax dëgg Yàlla, foo ma dem moom village tabaski ji bu soobee Yàlla.
Soxna si di wuyo turu Ami, moom nag mu gis ni loolu lu mënta nekk la. Mu jàpp ni tabaski bokk na ci ay occasion yoo xamante ne ci la nit ñi di prox ndoll ngir mën a seeti seeni mbokk.
Loolu mënul ne, ndax am na ñoo xam ne ñoo ngi fi depuis un an, at ba at li ñuy dem tabaski seeti seen waajur yi. Moom kay xanaa ñu jël barrière yi, takk masque, ut sa gel, wàññi dajaloo.
Wuute lool gis-gis ak ñaari xale góor yi di rafetlu woote bi nga xamante ne ñu ngonk wàllub wérgu yaram amal nañ ko ngir rek daal di dakkal law jàngoroy Covid 19.
Comme que jamono moo tëddee nii, nan def rek li ñu service sanitaire bi wax. Mieux vaut prévenir que guérir. Te bu fekkee ne ni si def nañ loolu, avantage boobu ci ñun la. Ànd naa ci Sénégal yëpp, kenn ku ne tabaski fan la fekk nga toog foofu tabaski.
Borom xam-xam yi nga xam ne ci wàllu wërgu-yaram wax nañu, ñoom xam nañu bu baax li ñuy wax. Donc bu ñu teree dem beeg dikk bi, période bii nga xam ne dem beeg dikk bi dafa tar, day nekk occasion boo xam ne virus bi day am ay pexe pour faat ay nit ñu bare.
Réew mi daal di am tey jii lu tolloo ko 738 ay doomu aadama yu amee mbas mi di Covid 19. Ñenn ci ñu ñu dajeel di woo gouvernement bi mu daal di jël ay dogal yu mucc ayib ngir daal di xeex mbas mi.
Jërëjëf Aminata. Des ci wàllum wér-gi-yaram ba léegi, daal di dem ca Diourbel. Foofu nag lu ñuy woowee chirurgie mini invasive la ñu wan askan wi. Loolu nag tax ba boo nekkee ci chirurgie ñu war laa l'opérer, maanaam njëg du cher. Ñoom nag ñu ngi leen ko xamal ci lu ñu duppee ab camp de chirurgie te hôpital régional bu Diourbel daal di ko doon amal. Babacar Diouf.
Concept qui est nouveau du 21e siècle, qui est la chirurgie mini-invasive.
Di système bu bees boo xam ne nii indi na coppite yu bari ci ni ñuy opéré nit ñi ci hôpital.
Nit dañ daan xotti biir bi ci kaw ba ci suuf, mu indi woon ay jafe-jafe yu bëri, ndax métit bi, ndax jafe-jafe nooy yi muy indi, faj bi, pansement yi ak nu muy demee. Léegi nag ñu dem ba gis beneen façon boo xam ne bi mën nañ ko faj, boo xam ne bi dañuy ubbi biir bi benn bënn bu ndaw, dugal ci benn caméra, dugal ci instrument yoo xam ne instrument yu ndaw la, mën a def opération bi comme bu waree. Loola day tax malade bi du am métit bu bëri, du am cicatrice.
Ñu ngi jégalu ci élément bi, mel ni son bi dafa am ay jafe-jafe. Daañu ci dellu si waat ginnaaw bi benn waxtu tegalee 11 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñi ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi, naqar ak tiis xëy am ca cité Belvédère nekk ca Dalifort ci banlieue bu Ndakaaru. Ñetti doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ginnaaw ba ab dal daanoo seen kaw. Mu doon nag ab soxna, borom këram ak doomam bu jigéen bu am 11 at. Ñu ànd ak suñu ndaw la fa Ndongo Ka ca Pikine.
Ci boori 4 heures du matin ci la jëyi ji daal di am nag ci cité Belvédère bu Dalifort. Ab dalub kër nag goo xamante ni xel teeyoon na ci moo daal di wàcc nag ci ñett ñi nekkoon nag ci biir. Ñoom ñett ñëpp daal di ñàkk seenu ko bakken. Mu nekkoon boroom kër ak soxnaam ak seen benn doom bu jigéen. Ci xibaar yu nu fa taataanee, ñu ne xamal ni nag partie dal bi yemoo nag ak saal bi moo daal di wàcc nag. Mu doon nag jëye joo xamante ni tax na ba dëkkandoo yi ñu nekk ci akum tiis.
Wallaay ñu baaxoon, baax, bëgg ñëpp, oyof, yaru. Sama salon ak kër gi ñoo dend. Du jug fii ci sama place. Jëkkër ji sama bâche bi ma doon defar bërki démb rek moo ma ko attaché. Wallahi azim, ñoo nekk démb ba 9 heures ci guddi ñu tàggatoo ma ñibbi. Ñett lañu, seen doom bam 11 ans ci la bokk. Ñun ñëpp a jaaxle. Yal na leen Yàlla xare àjjana firdawsi. Ci jàmm la ñu nekkoon, ñu baax, bëgg ñëpp.
Bi bët set di jot, fekk sapeur pompier daal di yóbbu nag néewu ñett ñi nga xamante ni ñoom la dal bi daal di màbb seen kaw. Police gannaaw constat daal di amal nag cordon de sécurité gu daal di wër gile kër. Kër gi sax nag ñu nuy xamal ni nekkul moomeelu couple bi fi dëkkoon, waaye dañ leen ko aaloon. Moonte ni maire bu Dalifort ci weeru novembre ci at mii nu génn am na liggéey nag bu rëy bu mu ci jotoon naa def, ndax commission de gestion des catastrophes bu gilee maire yi tàmbali woon naa wàññi nag lenn ci ay bâtiment yu nekkoon ci commune bi yoo xamante ni jàppoon nañ ni wóoratul nag nit di ci dëkk wala sax di fa nekk di fa liggéey. Ba sax ay sommation ñu jotoon kaa yëkkati jox ko nag ñi nga xamante ni ñoo nekkoon nag ci bâtiment yooyu nga xamante ni moom la ñu wàññi woon te jàpp ni wóoratul nag. Waaye kiñ ci waxal nag ci gile mbir ni leen rek lañ ciy réccu moo di topp gi ci waroon nag ngir fexe daaneel yile bâtiment moo ci jot woon a am. Ndongo Ka, Dalifort, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Des ci mbir mi ak préfet bu département de Pikine nag ñaawlu na ko, waaye neen daañu daaneel lépp luy bâtiment nga xamante ni dafa ràpp foofu ca département ba. Moustapha Ndiaye, El Hadj Ndiogou Diène moo jëlay kàddoom.
Am ci nakar parce que tey 16 juillet 2021 boor yi 4 heures boor ci fajar ci la ñuy yëg li mel noonu. Te biñ ko yëgee aussi, service unité spéciale sapeur pompier gaawantu nañ dem, fekk nañu benn dal moo daanu ci benn couple, jëkkër ak jabar ak seen doom, ñoom ñett ñëpp ñu ñàkk seen bakkan. Mu nekk loo xam ne nii dañ koy regretter, lu diis lu dal ci askan bi. Mais également ñu profiter ci di wax ne rek vraiment bâtiment menaçant ruine moom vraiment mooy bâtiment yi yàgg yi nga xam ne dal yi taxawatul, nit ñi waruñu ci dëkk. Boo dëkkee ci benn bâtiment ba mu dem bay menacé ruine, boo ko mënul génn aussi, alors nga signaler ko délégué de quartier bi wala maire bi pour ñu permettre ak administration mu def liggéey bi ci war quoi. Li ñu fas yéene mooy comme nawet bi nii mi ngi dugg si, wax nañu suñu service yi vraiment sous préfet yi ñu ànd ak maire yi, ànd ak délégué de quartier yi, def recensement, xool vraiment communes yi, ci biir communes yi bâtiment yi nga xam ne nii vraiment wóoratul pour nit di si dëkk. Buñ ko recensé ba pare, ñun dinañ bind ay bataaxal jox ko maire yi, parce que ñoom ñoo war a njëkk a def arrêté lu ñuy wax signé arrêté de péril, maanaam wane ne lii moom wóoratul. Bu fekkee ne loolu maire bi def na ko ba pare, moom moo ko war a tojal boppam. Bu ko tojulul boppam aussi, administration am nañu sañ-sañ ñëw évacuer nit ñi fa nekk pour mën a daaneel bâtiment yi nga xam ne nii day menacer sécurité doomu aadama.
Moustapha Ndiaye, préfet bu Pikine. Mouvement FRAPP ak juróom-benn njaboot ñoo xamante ni dañ leen a jàpp 2019 ba léegi ci wàllum drogue. Ñu jàppoon nag ay junni, lu ëpp 1000 ci kilogramme drogue ci port bu Ndakaaru. Ñoom nag nee nañu tey daañu amal ab toogaanu ñaxtu ci kanamu makkaanu ministère de la Justice nekk ci building administratif. Préfet bu Ndakaaru nag aaye na ko, ndaxte nee na daañuy troubler ordre public bi. Terewul nag Guy Marius Sagna ña mu àndal nee nañu daañu dem bu ngoon jotee ci buntu ministère boobule. Ñu teewlu kàddu yi Guy Marius Sagna.
Dafa am juróom benn Sénégalais, doomu Sénégal, yoo xam ne 2 at a ngi ñu ngi kaso, ndaxte dañ leen jàppoon ci dossier wu drogue boobu nga xam ne lu ëpp 1000 tonnes jàppoon nañ ko fii ci Sénégal. Ñu boobu ak léegi féexal nañu ñaari doomu Italie, ñaari doomu Allemagne yoo xam ne dañoo bokkoon ci dossier bi.
Ñu bàyyi leen te ba léegi doomu Sénégal yaa ngi ca kaso. Te ci doomu Sénégal yooyu am na ci koo xam ne sax ginnaaw Yàlla kooku moo wax waa douane fan la drogue bi nekk ba douane mën ko jàpp. Ñu war ko décorer, décorer wuñ ko. Ñu ngi gis nag ne Sénégal réew la boo xam ne grâce présidentielle, contrôle judiciaire ak liberté provisoire, borom doole yi lañ koy jox ak seeni doom. Ñi nga xam ne nag dañoo néew doole, kenn xamu leen, doomu béykat, doomu ouvrier ak ñoom seen, ñu bàyyi leen ñu maxe ca kaso. Loolu nag la ñu wax ne du dëgg, du yoon, ñaaw na, te foog ñu xoolaat naka la ñuy yoonalee yoon, naka la ñuy yoonalee liberté provisoire yi, contrôle judiciaire yi ak ñoom seen. Moo tax bëggoon def ab taxawaayu ñaxtu buntu ministère de la Justice ngir ñaawlu loolu yëpp. Préfet bu Ndakaaru nag nee na tere na manifestation boobu. Léegi nag juróom benn njaboot ak ñun waa FRAPP dinañu ànd ci buntu ministère de la Justice te mu nekk building administratif ngir wax ak ki nga xam ne moom mooy ministre de la Justice.
Mouhamed Nabi Sila, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Anna.
Ca Ndar Géej sànq ay marchand ambulant ñooy aman ak manifester, ñu nga doon jàmmaarloo sax ak way takk der yi. Ma ngi amee ci avenue Général de Gaulle, fa nga xamante ni fa la marché bu sor nekk. Lu ko waral ak fu mbir yi toll?
Waaw, dañ nekk tabaski bi ay fan rek des ci, lii di marchand ambulant yi laloon ci avenue Général de Gaulle. Ñoom nag daanaka jël fépp ci kanamu bitigu commerçant yi. Loolu la commerçant yi daal di bañ, ba tax na jàmmarloo daal di dox ci diggante rek li di takk der yi ak lii di marchand ambulant yi. Ay grenade lacrymogène jot nañ ko sànni ci suba, ay doj. Li nga xam ne nag aju na ci wàllub kilifa yi, ñoo ngi nekk ci tox tànku jàmm. Fi ñu toll nii libéré nañu avenue Général de Gaulle bi, dem bi ak dellu si bi commencé na, waaye gis nañ ni daal li aju ci wàllu boutique yi daanaka li ci ëpp dañoo tëjandeegum, doon calme précaire boo xam ne ñoo ngi koy nemmeeku fii ci avenue Général de Gaulle, Fama.
Nabi, bu ñu desee ak yow ci mbir moomu le sax ci avenue Général de Gaulle, ki nga xamante ni moo topp ca maire ba di Latir Fall, yor lépp luy marché, moom nag ñaawlu na manifester yi am. Li muy ñaawlu bokk na ci tamit li nga xamante ni moo di marchand ambulant yi ñàkk sàmmonteeg ak li nga xamante ni diggee woon nañu ko. Ñu teewlee kàddoom.
Ambulant yi, li am wax dëgg Yàlla lu regrettable la, dans la mesure wax ma kenn, mais dama ni kii di maire Mansour rek mérité wu ko fi mu teg ambulant yi ak ni mu àndee ak ñoom, ndax ku ne xam na ne tey ubbi marché ak tëj marché ko compétence discrétionnaire u maire la. Mënoon toog ci bureau def li muy def, mais avant ñu def dara ñun daf ñu sant ñi woo leen ngeen waxtaan. Ñu wooree ñoo waxtaan, wooree ñoo waxtaan ba am esquisse bu ñu war proposer. Le dimanche, Mansour a reçu en même temps ambulant ak commerçant yi, ñu waxtaan waxtaan ba am quelques désaccords. Nit ki day xam li mu moom ak li mu moomul, day xam li mu moom ak li nga xam ne moom dañ ko si boole. Mais di wax ne li am tey c'est regrettable, c'est regrettable dans la mesure ambulant li ñu def teguñu ko fenn, jiite def teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Dans la mesure dañu waxtaan ba d'accord, li ñu d'accord loolu ñu appliqué, du appliqué leneen lu dul loolu. Am na ñoo xam ne doon nañ dox seen soxla, li tax na mën dox seen soxla, mais am nañ yaakaar ne di aussi vraiment saluer, yaa ngi dégg, moom présence ak détermination wu force de sécurité yi ak les services techniques.
Ci tabaski googi, foraay bu sew xaay nekk ci Ngoundiane, département bu Thiès, marché ba ay xar yu bëri moo fa ñëw. Li ko waral mooy ab accord woo xamante ni Sénégal xaatim na ko ak ay réew yi bokk CEDEAO, bokk na ci Mali, Burkina Faso ak Côte d'Ivoire. Ñoom nag fayuñu lenn luy taxe. Dina pa initiative boo xamante ni Conseil national des éleveurs ni gërëm na ko bu baax. Cheikh Anta Diop.
Fexe nag ba réewum Sénégal ñëpp am xar yu yomb, loolee tax ñu ab fësal ab projet ànd ci ak waa CEDEAO ak Conseil national de la maison des éleveurs. Fii ci sew xaay ñu gis ni camions yi ngi wàcce xar yu bëri jóge ci diggante Mali, Burkina Faso, Côte d'Ivoire. Mamadou Moustapha Seck.
Ñuy def lancement Tabaski 2021 tewe xaay ci wàllu projet bu nga xamante ni ñu ngi ko tuddee commercialisation, sécurisation ak facilitation ci wàllu jënd ak jaay ci jur gi ci ñeenti réew yi, muy Sénégal, Côte d'Ivoire, Mali ak Burkina Faso. Jëmmal intégration régionale la. Gis ngeen jur gi yëpp ngi teew fii nii, bouton yi yëpp ci projet boobu ci la ñëwee. Parce que CEDEAO, comme nu ngeen ko xamee, dafa tënku ci ñaari fànn. Ñaar benn fànn gi mooy nit ñi war nañ di dem ak a dikk te duñu am benn gàllankoor, duñu am benn jafe-jafe. Loolu nag njeexital bu muy am rek mooy askan wi day gën a defar.
Ibra Sow nekk ci maison des éleveurs na nag doxalin bu yees la ñu jël ngir xar yi mën a yomb.
Am kontaan bu rëy, ma xam ne lii bu fekkee mun nañu dem nañu boo tey ñu ngi koy doxal ba mu agsi fii tey, seen jëmmi ak jëmmi Ismaïla ñoo ci doon daje. Nañu gën a góorgóorlu ndax nun bu fekkee bu tabaski ñëwee mu war ci mën a takaw bo kenn ke nga xam ne yaa ngi ci réew mi nga mën a am kar bo tabaski. Projet boobu bu am solo ci réew mi la.
Ren jii de am na ay pexe yoo xamante ni jël nañu ko ba bépp xar bu jóge ci sous région bi dugg fii ci réewum Sénégal duñu teg ci seen kaw benn taxe.
Parce que CEDEAO, comme nu ngeen ko xamee, dafa tënku ci mooy nit ñi war nañ di dem ak a dikk te duñu am benn
Lu ñu rafetlu di ñi nga xamante ne ñoom ñooy indi xar yi jóge bitim réew dugg si fii ci réewum Sénégal. Ñu gis ni fii ci sew xaay di xar yi bari nañu lool te njëg gi mi ngi commencé wàcc. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ca Fatick, 4 milliards ci suñu koppar la ñu mobiliser ngir defar ay tali ci lu toll ci 6 kilomètre. Loola nekk ci programme modernisation des villes, ñu gën koo xam ci Promovilles. Réseau d'assainissement ba éclairage public ba yépp tamit dañ ci indi ay coppite. Aminata Goudiaby.
Yoon boobee nga xam ne nag moom la ñu nar a defar ci biir commune bu Fatick, nee ñu guddaayam ëpp na 6 kilomètres. Quartier yi mu nar a jaar nag bëri na. Mu xam lay tàmbalee ba Njaay Njaay, jaaree ci cité émetteur. Liggéey bi tàmbale na sax te nee ñu 2 kilomètres ci yoon woowu ñi ngi koy tabax fi mu ne ci quartier émetteur, te fii léegi weeru novembre bi liggéey bi dana pare. Mortala Mbengue, chef de projet la ci Promovilles ci zone centre bi.
Promovilles commune Fatick am nañ fi toll 6 kilomètres yu teg si ay yoon. Si 6 kilomètres yi am na yu ñu démarré, mooy 2 kilomètres ak 20 yu ñu démarré si biir Fatick. Booy xool ba mi ngi nekk quartier bi ñu naan cité émetteur jëm li nga xam ne mooy Logandem. Travaux yooyu noonu nag commencé nañ ko. Booy xool toll na si 40 % si nga xam mooy avancement travaux yi. Dañuy def ay pavé.
Bu weesoo yoon yi nga xam ne moom la ñu fas yéene defar, programme boobu fas yéene itam defar yeneen jumtuwaay ci wàllu assainissement. Éclairage public bu dëkk bi itam daañu ko gën a yokk doole.
Promovilles li ko composé yooyu si la bokk. Maanaam boo defar yoon, li muy àndal moom mooy ay lampe pour lan renforcer nga xam mooy sécurité bi, ànd ak aussi li nga xam ne mooy assainissement ak li nga xam ne mooy aménagement paysager. Dañuy prévoir li nga xam ne mooy ay caniveau, maanaam dafa fa jaar pour dem.
Issakha Dieng moom mooy deuxième adjoint maire bu Fatick. Moom nag moom moo jiite woon visite de chantier bi ñu doon amal ci liggéey yu ni mel. Nee na kontaan na bu baax ci fi liggéey bi toll.
Travaux yi nga xam ne tey moom lañ jot a commencé réaliser, li ñu fi def dafa dal suñu xel ndax ci anam bi nga xam ne moom lañ koy defee. Mais maa ngi wax surtout sax fi nga xam ne fi la ñu tàmbalee. Ñoom dañ fa mel ni dañu xamoon ne mbedd bi moo nekk mbedd bi nga xam ne moo xaw a gën a nekk suñu yitte, cité émetteur.
Bi jëm nag ci wàllu inondation yi nga xam ne yenn quartier yi nekkee ci biir ville bu Fatick daaw sonal na leen, adjoint maire bu Fatick ne ñoom ñii defoon nañ li ci war, ndaxte am na ay liggéey yu ñu defoon laata taw bi di commencé. Nee na caniveau yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci dëkk bi yépp defar nañu leen ba ñu set, ba bu ndox mi ñëwee dana mën a roogalaat dugg fa. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. Wax ci politique ak ndaw yu Parti socialiste nekk ca Parcelles Assainies mer ba futtu ginnaaw kàddu yi nga xamante ni Mamadou Wone yëkkati na ko démb ci émission Yoon Wi ci rajo Futurs Médias. Secrétaire général 11e coordination B Parcelles Assainies daal di ne daañu soutenir Amadou Ba ci mairie Parcelles. Ndaw yi nag daal di ni ñoom ànduñu ak moom ci wax boobule, ñoom ñi ngi nekk ci ginnaaw secrétaire général parti bi Aminata Mbengue Ndiaye. Ñu teewlu kàddu yi Babacar Fall, secrétaire général ndaw socialiste yi ca 11e coordination Parcelles Assainies, ci micro El Hadj Ndiogou Diène.
Dañu ñëwoon indi leeral, def une mobilisation bu am doole, ñëw fii ngir maanaam kaddu yi nga xamante ni la Mamadou Wane yëkkati ci coordination Parcelles Assainies socialiste moom la engagé. Waaye li muy def engagé wul Parti socialiste, engagé wul coordination bi. Man en tant que Babacar Fall, responsable jeune socialiste, engagé wul coordination bi, engagé wu ma man. Moom propos yi mu jël moom la engagé. Bu nee dafay soutenir Amadou Ba candidature, moom la concerné. Waaye ñun toute la coordination bi nga xamante ne mooy Parti socialiste Parcelles Assainies soutenir wuñ tey candidature Amadou Ba, soutenir wuñ tey ëllëg candidature Amadou Ba, ndaxte ñun xamuñu kuy Amadou Ba. Ñun Aminata Mbengue Ndiaye lañ xam, Ousmane Tanor Dieng dem si yàlla lañ xam. Moom peut-être bu fekkee dafa am ay link yu muy lijjanteeg Amadou Ba, ah guddeeg bëccëg ak gàngooram, benn petit groupe, moom la concerné. Ñun on ne rase pas les murs yoo xam te ni defuñu dara parcelle. Tey parcelle bu demee ni tey ñoom ñoo ko yàq. Ñun li mu wax moom la engagé, engagé wuñ tey, engagé wuñ ëllëg. Te su boobaa lu ci parti bi góobe rek ñun dañ ko gar, dañuy dem jusqu'au bout. Mais que kaddu yooyu mu yëkkati di ko wax, ñun engagé wuñ. Xamuñ kuy Amadou Ba, xamuñ kuy Mamadou Wane, mais nag dañuy respecter discipline de parti yi. Waaye Mamadou Wane li mu njëkk a def mooy respecté wul coordination bi benn, respecté wul parti bi benn, respecté wul la secrétaire Aminata Mbengue Ndiaye. Ndaxte bu fekkoon jox na leen cër, lii mu def du ko def. Lii mu def tey nii, bu ko defoon du ko def. Parti socialiste nag yëngu na.
RFM bitim réew.
Xibaar bitim réew, Georges Déthié Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Diop.
Ñu tàmbali ko ca Mali, ay terroriste la ñu faat ca secteur bi di Cere, bokkut ak cere séeréer yi nag, ca région bu Koutiala.
L'armée bi moo ko xamle ci page Facebook am. L'armée bi ne faat na lu toll ci 8 terroriste ci guddi ci ay ab opération bi ñu duppee Kele Tigi. 8 pistolet mitrailleur, benn lance roquette, naka noonu itam ay poste talkie walkie ak yeneen i matériel teg nañ ci loxo. L'armée bu Mali ne Am na kenn ki gaañu ci ñoom, jëlee ci opération boobee ab gaañu gaañu bu ñu yóbbu ko ca Sikasso. Opération ratissage nag di wéy ca forêt ba, ci àll ba daal, ngir gis ñi nga xamante ne ñooy terroristes yooyee nekk ci dëkk boobee ñuy woowee wala ci secteur boobee ñuy woowee cere. Séeréer am na cere, waaye yéen itam am ngeen njorndi.
Ci Algérie foofu nag, lu ëpp 100 ci ay militant bu Irak la ñu bàyyi.
Ñoom nag, li ko waral moo di am nañ grâce présidentielle. Ministère de la justice moo ko xamle ci ab communiqué ne président Abdelmadjid Tebboune moo ne ñu bàyyi leen ñu dem fekki seeni njaboot. 30 ya nag layoo dañ leen layooloon ba teg leen ay daan gannaaw bi seen procès bi jeexee. Ñi ci gën bëri nag, benn atu kaso lañ leen tëjoon. 71 ba léegi ñu ngi xaar seeni procès. Ñoom ñëpp nag ñu ngi leen tegoon loxo ci ay manifester yi nga xamante ne waa Irak amoon nañ ko. Ca Kenya moom, benn waay la ñu teg loxo, mu doon ñu ne dafa faat ay gone yu bëri. Masten Milimo lay wuyoo, am 20 at. Police moo xamle lu ni mel. Teg nañ ko loxo alxames alarba gi ñu weesu ndax faat gi mu faat ñaari gone yi nga xamante ne seeni néew dañ leen fekkoon ci benn bërëb foofu ca Nairobi. Police yokk ci ne biñ koy déglu nangu na ne gën kaa tuuti moo faat lu toll ci 10 gone.
Ñu dem ca Europe, foofu nag ay mbënn yu métti sonal leen, bilan ba mi ngi gën di yokku.
Ca Allemagne, bilan bu mujj bi nga xamante ne xam ne nañ ko tey, ñu ne 103 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, te boo moyul sax mbir ma dana gën a yokkuwaat ndax am na ñu bëri ñi nga xamante ne ba léegi tegaguñ leen gët. Ca Belgique moom, mbënn moomee tax na ba 15 nit gën kaa tuuti ñàkk ci seeni bakkan. Ñuy xaarandi itam bilan bi gën a yokku ndax taw yu métti yooye dem na ba fleuve ba niveau ba yéeg ba jaaxal ñi nga xamante ne ñooy yeewu foofu ca Belgique.
Jërëjëf Georges, yéen ak jàmm.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Fama Dione.
Dañ koy tàmbalee ak Madi Touré mi nga xamante ni candidature am dëggal na ko.
Dëggal na ko ndax dañuy doon wax ni ci bëccëg gi daa amoon ay lu ca lënt ca kayit yi mu déposé woon sa fédération. Kanu dénk jokko ba ca Génération Foot, nekk itam directeur télévision GFTV, ne lépp yemb na te kayit yëpp mate na ca foofee di fédération. Talla Fall la noo wuy déglu.
Rafetlu rek li nga xam ne tey mooy candidature Madi Touré bi nga xam ne commission électorale bi dañ demandé woon pour ñu reprendre son casier judiciaire. Donc loolu tey ci suba xëy nañu ba dox nañ ko. Donc affaire date la woon bu nekkul woon ci casier judiciaire, parce que loolu mooy tax par exemple ñu mën a xam validité bi, parce que 3 mois la war a nekk. Donc loolu moo ci nekkul woon. Finalement jot nañ ko def ba fi mu nekk nii, loolu yëpp vraiment mët na, déposé nañ ko, accepté nañ ko. Délai bi moo doon 24 heures, donc 24 heures yi jot nañ ko respecté. Et aussi di rafetlu par exemple yenn membre commission bi nga xam ne ñoom xam nañ ne dossier bi loolu lu war a mën a lu ñu mën a defar la. Donc di leen ci remercier encore une fois ci seen esprit de compréhension boobu.
Ñu wax ci wàllum lamb, combat bu mag la amateur yi nar a am 31 ci weeru juillet.
Dafa boole Balla Gaye numéro 2, nekkoon na fi roi des arènes, ka ko foqi woon ci loxo ya di itam Bombardier itam waras na daje. Ñoom ñaar ñooña nag ñaari punkal la, ku ci nekk ànd nga ak say mbokk dugg ci àll bi, ruq-ruqaat yi, waajal sa bopp. Ñu sampalaaj wi Malick Thiandoum, suñu naataango bu nekk ci télévision Futurs Médias, ne wii combat du ko gën a neex te amateur yi duñ ci am dara lu leen naqare ndax ñaari mbëri yëpp duñ dellu ginnaaw te duñ yàq làmb. Ay nag yi mag lañu, duñu yàq mboob. Malick Thiandoum la ñuy déglu.
Combat revanche la. Bombardier moom moo amoon ndam ci kaw Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 ñëw pour jël revanche am. Ki ñëw pour jël revanche nag moom mooy ëpp pression ki nga xam ni moom moo la may revanche. Kon mun nañu wax ni avantage psychologique bu ñu koy wax, Bombardier moom moo ko am. Bombardier dafa nekk mbër bu naqaree bëreel ndax macha Allah am na doole, ku naqaree manœuvrer la, ku naqaree yëngal la, waaye tamit ku dajeek moom di nga xam ni kurpañam yi tamit diis na. Mbër bu naqaree bëreel la ci côté yu bëri parce que day xeex te ñeme na. Te tamit mbër la bu nga xam ne boo koy dóor ba suba du baisser les bras. Mbër bu am fit la, bu naqaree bëreel la. Loolu ay avantage la ci moom. Bay lax ci dolli am na expérience ndax Bombardier yàgg na ci làmb ji, tàkkusaan bu nekk am na fi, amul dara lu koy perturber. Tey Balla Gaye 2 bi nga xam ne moom la Bombardier daanoon ak Balla Gaye 2 bi ñu gis ci jamono yi wuute na lool, ndax Balla Gaye bii ñu gis mu dem INSEPS dellu si liggéey na, ku ko xool xam ne liggéey na. Li ñuy faral di wax naan dama doon liggéey moom rëy làmb la, waaye ku taxaw wala ku sumee ku ñu xam ndax liggéey nga wala liggéeyoo. Donc.
Donc liggéey na ba am na, macha Allah, musculature bu baax, am na forme physique bu baax, te loolu dafay tax mu moom boppam. Te Balla Gaye mu moom yaramam, kooku day naqaree bëreel, ndax force am mooy capacité d'enchaînement am, force am mooy niveau technique bi mu am moo supérieur bu adversaire am. Kon ci wàllu technique, ci wàllu vivacité ak rapidité, mën na am avantage ci combat bi la. Donc moo tax combat la bu nga xam ne jafe na pronostiqué. Li wér te wóor mooy dina neex, dina metti ci ñoom ñaar ñëpp. Ñaari bërekat lañu, combat bu nar a neex lay doon. Pronostiqué ci jafe na, donte sur le plan psychologique tey Bombardier am na avantage, ndax moom moo daanoon kii di Balla Gaye 2.
Du ñàkk nag ñaari mbëri dinañ amaat yeneen ndaje si télévision Futurs Médias, ndax Gaston Mbengue lëkkaloo waat na ak waa RFM ak waa TFM ngir nu mën a dëgtale xew-xew yooyu amateurs yi bu soobee borom bi. Laata nag ñaari mbër yi daje so kii di Fama. Nanu jóg dem sew xaay.
Sew xaay.
Ah, gannaaw am na ni buum te amuñu dañ ca takk. Duñ dem ci Seex Anta foofu, dégg naa yëf 3000 lay jar foofu.
Ngunjaan.
Nan dem sew xaay.
Incha Allah daañu fa dem. Malal Junior Diagne, jërëjëf.
RFM li ci yéenekaay yi.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail, jur gi laadum ak jur gi tout ruminant, moo leen di may seen revue de presse.
Seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Delta Force, alerte Delta, tur wu nekk corona bàjjo bi dégg na ko suba tey gi. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien, corona indien bi ak ni mu ne jasar ci dëkk bi. Journal bi moom la xëy di waxtaane ba jottali ñu kàddu yi bàyyee ko ci professeur Souleymane Mboup mi jiite IRESSEF, muy wax ne guddi yu ñu toll 100 cas corona yu am ci réew mi, 30 ci corona indien bi la ñu jóge. Ñu jóge fa dal ci xët mu njëkk la Sénégal, fekkaat fa waxi wopp ji ba tey, mu ñuy xamal ne ci 24 heures yi ñu génn wàññi nañu ci réew mi 600 cas coronavirus ak 74. Journal bi bind na Covid 19 mi ngi wéy di tego der ci anam wu jéggi dayo ci réew mi. Docteur Ousmane Dia mi jiite établissement public de santé di ñuy wax ci biir L'Observateur ne li ñuy dund ci l'hôpital réew mi jamono ji yamu rekk ci tension, waaye tension bu tar la. Daanaka lali l'hôpital yëpp fees nañu ba dem nañu tey ji ba nga xam ne bu ñu amoon possibilité nit feebaree Ndakaaru ñu mën ko évacuer ci yeneen régions yi, dañu koy def. État bu Sénégal ak li mu def teg ko ne ay mesures ngir mën a fàggu ci wopp ji, L'Observateur mi ngi ñu koy wax. Ndaje mi nga xam ne comité national de gestion épidémique amal na ko démb ci teewaayu ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr, fa la ñu jëlee ay dogal ngir jàmmaarlo ak troisième vague gi ci corona gi. Ca dogalee L'Observateur nañu bokk na ci gën a waggar ci yi fi newoon, mu di di maskaw, di raxasu, di taaxoosel yi, di dandante tey moytu dajaloo gi. Vox Populi nañu ci gàttal semi confinement gi fi amoon, mu di confiné wu à moitié, loolee la ñu delloosi. Nee nañu nañu delluwaat ca télétravail gi fi amoon. Ci tabaski gii ñu jëmit, sàkku nañu ci ku ci nekk mu toog këram tabaskee fa ngir moytu déplacement yi. Sàkku it ci askan wi ñu dem ñàkku ji. Lise ko nañu dogal yi ñu jël soriwul confinement. Source A dañu xamal ne ngir kar njuuma li fi nekk di mbas mi yóbbu ci réew mi 1209, juróom-benn yi ci mujj rek démb la ñu faatu. Gaañ ñi ibbuwaat nañu tiroir yi, ñu xatiwaat pexe ya, mu di stratégie de lutte ya teg ci taabal ji. Ministre de la santé ak action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr di wax ci xët mu njëkk journal bi ay kàddu yu xaw a dal am xel, mu di 500 000 ñàkk yu ñu war a jot sa fii ak weer wi di dee. Njiital IRESSEF di professeur Souleymane Mboup di sàkku ci bépp matuwaay boo xam ne jëloon nañu ko ñu dolli ko, ndax nee na dañu ko séq ak virus boo xam ne moo gën a gaaw a wàlle. Réew mi quotidien mel ne ku naan ñu foofee nag fa la coow la nekk, ndax ni ñu bëgg a xeexe ak troisième vague gi jëmul kër, xeexin wi géey na lool te tooy. Journal lay fa nañu moom kay li ñu jël ne mesure mu ne su ko sax tudde ay mesure. Li ñu wax ne moom la ñu jël ne ay matuwaay ci troisième vague gi daanaka gennu bëy la, nëbbul ginnaaw dàquti weñ. Walf Quotidien gis ne yëf yi sax dafa jaxasoo, pëcc xoo la def ne Abdoulaye Diouf Sarr ak i ñoñam fa ñu ko bëgg a kal moo di ci ay recommandation. Ci jamono jooje Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne dégg nañu ñenn ci ñi fara ci opposition bi ñu yëkkati seen kàddu di wax ne duñu nangu kenn di leen tegal ay restrictions. Vox Populi nañu waa CRD di Congrès Renaissance démocratique nee nañu bu ñuy wër li fi delloo siwaat mbas mi nañu dem jàppi Macky Sall. Macky Sall mooy responsable principal bu troisième vague corona bi ci réew mi. Réewum Sénégal ak li fiy génnee ci or, journal Le Témoin nee nañu taxul ba léegi ñi ci réew mi gis ci seen bopp. 10 tonnes yu or ak juróom-benn yu fegg lëf nee nañu moom la ñu produire ci réew mi daaw. Compagnie minière yi gagné ci 536 milliards, waaye li ëpp ci or bi desul ci réew mi, bitim réew la ñu ko yóbbu. Libération xëy ñu yóbbu ci mbiri jaaykatu ceeb bii di Bokar Samba Dièye. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne am na lu ca yees. Cour d'appel joxe na ab wérdigam ba daan Atijari sant leen ñu fay Bokar Samba Dièye 879 millions. Millions yi millions yi doomu aadama yi safoo artiste bii di Youssou Ndour di ko bëggee. Xibaar bu leen di neex mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, rakki Youssou Ndour di Bouba Ndour moo xëy di waxtaan ak waa L'Observateur ci li Youssou Ndour di waajal waa Sénégal. Bouba Ndour nee na fan yi di ñëw réew mi dina yëngu ci bànneex. Nee na donte grand bi waxoon na ne dafay nuppalu ba ca kanam, maanaam def pause musicale, moom Bouba Ndour dóor na ko science ba ko ba mu nangoo duggaat studio. Bouba Ndour.
Ndour ne waa àdduna bi dinañu gisaat meneen Youssou Ndour. Album bi muy wàcc, moom Bouba Ndour moo ko produire, te li mu ci mën a wax moo di ci album ba way wu ca nekk ab tube la.
Sedima mi leen di jagleel seen aliment bétail jur gi laadum ak jur gi tout ruminant moo leen doon may seen revue de presse.
Seen savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia, seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 36 simili, xibaar yi jeex na. Mbokk yi kon déglu, jërë ngeen jëf. Di jaajëfal El Hadj Ndioko Diène mi nekkoon ci coordination bi, daal di jaajëfal Alioune Ba ak Abdou Thiam nekkoon ci technique bi digital May Sambay. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci.